Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, bis bi ñu jagleel ci àdduna bi jàngalekat, ñu koy màggal tey ji ca ndaje ma. Ministre bi ñu dénk wàllug njàng mi ni ab décret ñu ngi ci ngir prix meilleur jàngalekat. Foofe coowal yow Selim jógaat fa. Waa Ndar amal assemblée générale ni dañuy ñëw jàppale si waa Ndakaaru. Jëwriñ ji tontu moom Serigne Mbaye Thiam ni bu ñu dugg ci question diplomatique. Cheikh Sadibou Fall nekkoon fi ambassadeur, moom it tàddu ca boobee dossier na nguur gi moytu diplomatie à double vitesse. Doxalinam ci digganteem ak Turquie ak ci digganteem ak Israël dafa war a nekk benn wuute wuute waru ca am. Souveraineté bi ak cas bu mu mënti doon dañu ko war a dund ba mu mat sëkk. Lu jëm ca coyeen foofee, nee nañ nelawatuñu ba yandoor ndax cong goo xamante ni saay-saay kon amal nañu ko fa ba ñaari nit ñàkk ca seen bakkan, dóor leen bal la ñu def. Ñu bëgg nag ñu daal di dikk, ñoom kilifa yi wattu leen ci wàllu karange ak kon ay béréb yoo xamante ni danañu fa teg ay takk der. Ab atelier ci wàllu kon restitution rapport la bu ñu def ci wàllu prévoyance maladie, fu mu toll daan nañ cay càmbar IPM yi naka la toll ak ñaata ñoo ca bootu. Loolee nag di may nguur gi mu gën a xam ci wàllu assurance maladie fan la ñu war a tekk seen tànk, rawatina ak CMU bi. Ponk yaa ngoog mbokk yi, kon ni sut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bis bi ñu jagleel jàngalekat ci àdduna bi tey ji kon la ñu koy màggal. Lu jege 35 agent yu bokk ci système bi ñu daal leen di jox ay raaya ndax seen liggéey foofee. Ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi doon jiite ndaje mi ni ñi ngi ci di xool loo xamante ni daal moom la ñu fas yéene sargale ki ñuy jàpp ni mooy doon meilleur jàngalekat ak benn décret bu ñu cay xaar. Moom jëwriñ ji kon jàpp ni war nañoo gën a taxawaat ngir njàng mi am doole. Ñu jàpp ni nag ca bis bi kii di inspectrice Khadijatou Diallo ak professeur Bouba Diop ñoom ñoo nekkoon marraine beeg parrain bi. Ndaje ma Aminata Mbare Sow moo ñu ko doon toppal.
Tout à fait mérité.
Ay at a ngi ni ñuy tette ay xale ñu def lu bari ci seen bopp ngir ñu doon dara. Tey ñii di ay jàngalekat, tey jilee ñu leen di màggal. Lu toll ci 35 ci ñoom ñu daal di leen gradé chevalier de l'ordre du mérite. Ministère de l'Éducation nationale moo leen ko jagleel.
En vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous faisons officier dans l'ordre national du Lion.
Fierté la également ci ñun, ndaxte damay jàpp rek ni pour enseignants yëpp la, surtout enseignants yi nga xamante ni mos nañ jaar lycée Ngalandou Diouf.
Journée mondiale bi ñu jagleel jàngalekat yi doon na lu ñuy amal léegi at mu ne.
Bu ñu découragé, école publique bi yaakaar naa ni am na ñu koy daw certes, mais jàpp naa ni njàng bu baax am na fi.
Xam nga yeneen fonctionnaires yi mën nañ yore ay këyit di ci liggéey, jàngalekat bi gone gi la yor, te ñun mën nañ wax ne peuple ab réew bu fekkee dem na ci kanam, développé na, njàngaleem moom moo jëm ci kanam.
Ministre de l'Éducation nationale nee na tamit fi mu toll nii ñu ngi càmbar ab projet de décret boo xam ni enseignant bu gën a ràññeeku Sénégal dañ ko jox prix.
Ñi nga xam ne nag ñoom lañ société bi jagleel pour ñu jox xam-xam suñuy doom, ñooñu tamit war nañoo seet at mu jot nan lañ ci ràññee ñenn pour ñu nekk royukaay pour seet ñi gën a nekk xale, pour aussi wax leen waaw góor ci li ñuy liggéey.
Ay inspecteur, ay enseignants ñu jël retraite wala ñu nekk en activité ba léegi, ñoom ñëpp ñu delloo loon njukkal fii ci Théâtre national Daniel Sorano. Ñu jàpp ne ñile ay royukaay lañu ngir ñi nga xam ne dañuy soog a dugg ci njàngale mi.
En vertu des pouvoirs qui nous sont conférés.
Foofee nag daal nañ fay wax kon ba ñu génnee lu jëm ci mbir Yavuz Selim. Nañ ci dikk léegi ak kàddu yi jëwriñ ji la ko waral. Ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkee fële ca diwaanu Ndar, ñoom ñoo taxaw ni gannaaw waa marche bi Ndakaaru amaloon, ñoom it amal nañu assemblée générale, jël nañu dogal kon ñëw jàppale parents d'élèves yi ci xeex boobee ñu sumb ngir Yavuz Selim. Administration ba kenn kon rek du ko soppi. Ca ndaje moome, kii di Balla Gueye la ñu ca jël, moom la ñu ca dénk kàddu ga. Ñu teewlu ko ci micro Seen Diop.
Ñu am mbetteel lool ak njàqare bi ñu yëgee ni nguuru Sénégal ñu ngi ni dañuy nangu autorisation boo xam ni joxoon nañ ko groupe Yavuz Selim bi fi nekkoon, def fi lu mat 20 at, am fi ay résultats yu am solo, di sax école privée bi fi ëpp ndam fekkee dañu jël résultat wu concours général bii passé. Moo tax tey ñu taxaw di wane ni si ñu ñàkk ànd si loolu ak suñu dogu pour jóg taxaw pour que loolu bañ am, ñuy nangu autorisation boobu di ko jox beneen kuréel bu ci yoonam nekkul. Parce que nit ki lu mu moomul, soo ko joxee mu sàggane ko. Loo xam ni fonkoo ko, defaroo ko, toggoo ko, ñoroo ko, juróo ko, tey suñ la ko joxee, wattu ba ci war doo ko def. Te exemple yi mooy fi ñu ko jotee essayé si dëkk yi ñu wër, ñu dénk ko kuréel googu ñuy wax Maarif. Daanaka école yooyu yëpp jaar nañ fa maarix. Maarix mooy ñu jaar fa daanu. Bon, tey fi tey du ñu gis exemple yooyu di nangu nag ñuy jox Maarif muy maarixal suñu école. Loolu duñ ko nangu.
Ministre bi ñu dénk wàllu ko njàng mi moom ci wàllu woowu ma ngay sàkku rek ci parents d'élèves yi ñu bañ a dugg ci kon question diplomatique yi. Serigne Mbaye Thiam ne danañu jël garantie yi war yépp ngir foofee ca Yavuz Selim njàngale mi wéy di baax ànd ak qualité. Ñu teewlu ko, leeral yi nga xamante ni na ko ci.
Pour mu leer, kenn waxul ne Yavuz Selim dañ koy tëj. Gouvernement bi waxul ne day tëj Yavuz Selim. Soo gisee mbir mi yàgg, dégg naa sax ay journaux di wax gouvernement bi dafa dellu ginnaaw, mel ni ñoom dañoo xam gouvernement bi ban jéego la defoon. Te gouvernement bi waxul woon dara ci muy def, daf ne woon tekk bi mbir mi amee ba léegi. Boobu yëpp ñun ñi ngi waxtaan ak ñi ñu ko séqal pour seet intérêt xale yi fay jàng ak seeni parents d'élèves, nan lañ koy sauvegarder. Ñuy wax naan école bi dañ ko bëgg a yàq, xanaa kon dañoo bëgg a wax ne sénégalais yi fay liggéey ñoo koy yàq, parce que 6 turc, 60 turc ak benn suñu demee, yeneen 60 turc ak benn remplacer leen, fekk fa lu ëpp ci 300 ci sénégalais yu liggéey. Nan la ñoo mën a wax ne ñooñu dafa daan liggéey? Xanaa dañoo considérer que ñoom seen apport ci école bi amul woon importance. Donc dama bëgg parents yi ak élèves yi ñu rassurer leen, ñoom seen yoon nekkul ci ki nga xam ne Sénégal moom lay jëfandikool. Li seen yoon nekk mooy ñu óolu seen réew, xam ne qualité d'enseignement bi ñu amoon moom la ñuy continuer di def ci école boobu.
Lu mu ci mënti doon ci question bi, souveraineté bi waruñu ko négocier. Naka noonu suñu diggante ak Israël nañ ca taxawee, noonee la ñu war a taxawee kon ci suñu diggante ak Turquie. Diplomatie à double vitesse dañu ko war a moytu. Loolee kaddu yu tukkee la ci ancien ambassadeur, ancien ministre, moom Cheikh Sadibou Fall. Alassane Ba.
Ci njëlbeen, ki fi nekkoon ambassadeur lii la jot a wax: Sénégal warta amal xàjj ak seen ci wàllum diplomatie am.
Loolu boo koy def, da nga koy def au plan diplomatique, mu nekk loo xam ne bii lu constant la. C'est-à-dire mënoo wax ni damay doxali nii tey ak Israël, ëllëg ma doxali nii ak Turquie ci même problème bi. Par exemple, li xew bu yàggul ci affaire Yavuz Selim bi, nga xam ni Turquie dañu menacé ni bu fekkee ni Sénégal nanguwul administration école boobu, nga xam ne école bu ñëpp naw la ci Sénégal, nangu ko ci loxo ñi nga xam ne bii ñoo ko yore tey, te ñu yaakaar ni dañu ànd ak benn leader bu opposition bu nekk États-Unis, ñu koy wax Gülen, bu ko nanguwul daañu arrêté seen coopération ak Sénégal ak projet yi ñu doon def ak Sénégal yëpp. Loolu Sénégal nangul leen ko. Moo tax ma ni daal, bu fekkee ni da ngay conduire diplomatie dëkk, il faut nga am une constance.
Te Sénégal ci boppam warta négocier itam souveraineté am, donte sax bu fekkente ne da ciy ñàkk coopération digganteem ak réewub Israël.
Xam nga, Israël yi am nañu quand même ay domaines yoo xam ne dañ ci am expertise, maanaam problème agriculture ak yeneen problème scientifique yoo xam ne bii mën nañ ci dimbali. Je crois que commencé nañ fi def ay projets yoo xam ne projets yu porteur la. Mais loolu, est-ce que dana tax ba ñun ñu jël di monnaie suñu souveraineté ak loo xam ne bii ay chantage, soit à l'argent la, soit au projet? Non, il faut que Sénégal wane ni Am na diplomatie bu solide, diplomatie bu ferme.
Israël ci jamono ji mel ni kuy teg pression réewub Sénégal ginnaaw adoption résolution 2334 te Nations Unies def ko. Sénégal bokkoon ci réew yi nga xam ne ñoo ko initié ginnaaw génnub Égypte. Ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur di rafetlu Sénégal lim ci bokk.
Résolution bi nga xam ne bii Nations Unies adopté na ko ci Conseil de sécurité pour ñu tere Israël lii nga xam ne bii mooy suufu palestiniens yi, mu fay implanter ay colonies ak di ko nangu ci ñoom. Je crois que loolu lu baax la.
Suñu réew am na moyen ngir mu am développement. Cheikh Sadibou Fall gis ne Sénégal nekk ab réew souverain warta nangu di négocier souveraineté am, te sax lu jëm ci wàllu diplomatie am daf ko war a yemale pour réew yépp.
Ñu dem ba ca Coyeen, commune bu Sakar. Foofe nag askan wa ne nañ jaaxle nañu loolee gannaaw cong ga ñu fa amaloon démb ca guddi ba ki démb ba ñaari nit ñàkk ca seen bakkan. Dañoo bëgg ko taxaw ci seen karange, wutal leen poste boo xamante ni gendarme wala policier faaw ñu fay nekk, ndax saay-saay yi ay ñoombe la ñu dëkkee ak ñoom. Bakary Konté Talla Samb.
Ay nit yoo xamante ne dañu yor gànnaay, ñoom nag ñoo ñëw si dëkk bu ñuy woowee Coyen, diggantam ak Sédhiou dem ba si 50 kilomètres. Loolu nag mu ngi am ci ay 1 heure du matin. Mu am ñaar nit yoo xamante ne faatu nañ si, benn góor ak jigéen, kenn ki nekk commerçant daal di am ay gaañu gaañu. Am nit yooyu nag yor gànnaay dañuy amoon information di ne Modou Gueye nekk commerçant dafa amoon koppar yi ñu ko jox pour mu jënd gerte.
Tiré ko bal, ñu ko tiré ñetti bal tàkkut, ñu dagg ndombale si ndigg li, tiré ko do gor ko si ndong fii yëpp toj. Mu daal di tiire, ñun ñu si néeg, ma daw attaqué bunt bi génn, awma làmp, ma ñëw si néeg bi, grand bu ma bokk ak néeg mu téye ma, ne ma bul génn, boo génnee ñu reer. Si leen téere gàlle bi am ku dee, ñu jël téerewaat gàlle bi am ku dee, ñu ñaari bal si guddi.
Babou Gepp am 55 ans ak Rohi 31 ans, ñoom nag faatu nañ si.
Ndaw si boppam moom génn bu bëgg génn, taxaw si porte bi da séentu noonu rek, gars yi gis lumière bi daal di tiré bal bi, mu dem ci mu fekk mu ngi taxaw, ñu jam ko ci mbàq ak bopp, mu dal daanu. Léegi nag ki ñu baaw nget muy dem ci di génn këram bëgg ñu wala ci lañ ko dóor bal muy ci boori dox yëmbal.
Population yi di ne ñoom dañu bëgg benn cantonnement militaire.
Waaw, nit ki nga liggéey ba pare, nga dajale pour sa njaboot bi, bandi yi ñëw fekk la sa kër, ñu rey la foofu. Xam nga loolu métti na.
Ñu jël yëpp.
Ñu jël yëpp sa alal encore li nga dajale sa njaboot. Xam nga loolu métti na. Bugga ci nguur bi mu dimbale ñu. Mu dimbale ñu, ñu am militaire yi, ñu am camp militaire yi. Di kande fii Sédhiou ak fii boobu Jalmalaari amul benn camp militaire. Te Sédhiou moom fi mu ne nii dafa sori. Defar yoon bi aussi.
Attaques yi ak braquage yi dañu bëri loolu fii ci diwaan bi. Loolu tax na ba population yi nekk ci Pakaaw ñoom ñëpp di xaar ñi daal leen sampal benn brigade de gendarmerie, wante tam benn cantonnement militaire.
Ña nekk ca Kataba 1 ñoom it seen xel dalatul, sorewul dara ak Gambie. Situation ba jamono yi moo tax nelawatuñu ba yandoor, ñuy tiit foofee fitna jib fa, ndax bu boobaa duñu ca mucc. Loole nag àggee nañu ko sous-préfet bu Kataba 1 ci ndaje mu ñu fa doon amal la nettali Boubacar Diassi.
Askanu ñeenti commune yu nekk ci arrondissement bu Kataba 1 te am frontière dox seen diggante ak réewum Gambie am njaaxaar ca situation politique bi réew mi du dund. Jaraaf bu commune bu Djinaky wax fii ci seen tuur.
Ñun kay ñu ngi suivre bu baax situation bu nekk Gambie. Ñun waa fii Casamance du ñu mus a yéene lu bon Gambie. Ñun xam nañu lan mooy guerre, xam nañu lan mooy tolof tolof. Donc mënuñu xalaat leneen lu dul jàmm. Donc jàmm, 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 jàmm rek la ñu bëgg en tout cas pour suñu mbokku waa Gambia.
Moustapha Lo Diatta mi nekk secrétaire d'État ci gouvernement bu Mahammed Boun Abdallah Dionne wax na ni nguur gi dina tabax ay pont ak i tali yu doon tere askan wi mu nelaw ba yendoor.
Pont de Bayla, pont bu Diouloulou, deuxième pont Émile Badiane de Ziguinchor, yoonu Kalunaay, boucle Kalunaay, yoonu Ziguinchor ba Sénoba dañu koy réhabiliter. Dañu ko démarrer 2017. Su ko defee, su koom-koom amee fii ci développement amee Casamance, jàmm dina am, dina am sax.
Moustapha Lo Diatta rotal yi kaddu ci final tournoi football bu ñu ko tuddee te ñu amal ko ci Jululu.
Jàngalekat yi nekk ci APR bu Louga foofee nag ci wàllu politique ña nga ca coow, ndax jàpp nañu ni daal kenn fa ne di buur ak bummi, ba tax nag ñu bëgg président daal di cay taxaw. Assemblée générale sax la ñu amal, xam le ni dootuñu toppati ci ginnaawam, te kii di Youssou Touré seen coordonnateur la ñu bëgg mu ñëw taxaw wax ci boobee situation. Ñu teewlu ci leerali ci Abdou Salam Tall yëkkati ci micro Thierno Fall.
Waxtaan bi nag li ko indi, dañoo gis ni le président de la République bi mu ñëwee Sénégal, moom dafa woo nit ñi en tout cas pour gestion bi nga xamante ni bu leer la ak bu xamante ni bu mucc ayib la.
Mais dañoo gis ni réseau bi nga xamante ni APR la bokk, nekk démembrement APR, doxewul noonu, parce que dañoo imposer benn coordonnateur bi nga xamante ne, parce que réseau bi amul bureau, benn coordonnateur la am. Bu ñu soxlaa la ñuy woo, bu paree ci ñun, pare na ci ñun. Réseau bi amul benn activité. Peut-être léeg-léeg bu gisee dóorukaay rek lay woote pour def ci li muy def, daal di dem yoonam. Bon, ñun nag mënuñoo nekk moom à chaque fois bu ñu soxlaa wooñu, te bu ay koppar ñëwee mu lekk ko. Ñu ngi sant Yàlla, mais aussi dañ koy wax parce que dañuy xeex injustice. Injustice bi lañuy xeex, moo tax ñu koy wax. Donc Laxbuus, en tout cas bi ñu waxtaanee ba génn, gars yi nee neen démettre nañ ko ci ay fonctions am, nekkatul, en tout cas nekkatul suñu responsable, nekkatul le coordonnateur des enseignants APR de Louga.
Ab lël bu ñu defoon xool wàllu IPM yi fu mu toll kon ci réew mi, loolee tey ji la ñu doon joxe kon résultat yi. Rapport bi nag jàpp ne bu ñu xoolee 2014 ci ñi am couverture toll na kon léegi ci 100 boo jël 44. Rapport boobee nag di may CMU rawatina ñu xool fan la ñu war a gën a taxaw, mu di nettali bu Diouf ak Léa Ñafuna, ñoom ñu teewaloon ca ndaje ma.
Gannaaw 3 at bu ñu taxawalee projet bi nga xamante ne dañ doon jublu rek ngir xayma ñëpp ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ, am tamit lii di couverture maladie universelle. Loolee nag ci jamono ji ñu ngi xayma rek li nga xam ne mu bàyyeekoo ci boobule projet.
Boo seetee liggéeykat yi, ñëpp mën nañ xalaat ne rek kuy liggéey rek am nga couverture maladie, te ñu ci bëri amuñu ko. Loolu nag boo gisee ñu war ko mën a doxal, dañ cee war a mën a seet yu am solo. Moo tax fi mu nekk nii rapport bi wax nañu ñaata entreprise ñoo am IPM. Biñ ko xaymaa toll na ci 114 IPM yoo xam ne ñu ngi ci juróom-ñetti région. Du région yëpp, am na région yoo xam ne amul IPM. Natt nañ ko te rapport bi ku dugg ci site bi mën nga ko xool.
Gannaaw 3 at yu ñu taxawalee projet bi nga xam ne rek liñ ci jublu woon mooy xayma liggéeykat yi am couverture maladie universelle, jamono ji nag jébal nañu liggéey bi ci bàyyeekoo. Liñ ci jublu rek mooy fexe ba xam li nga xamante ne rek moom moo des.
Li mu bëgg mooy képp kuy liggéey, nekk travailleur, nga am couverture maladie, boo feebaree mën a faju. Loolu day nekk loo xam ne intérêt entreprise bi la, parce que travailleur bu feebar benn bis rek, même boo amee repos 24 heures, seet leen li muy indi ci perte.
Bi le projet mu ngi tàmbale woon ci septembre atum 2013, mu bokk ci nag li nga xam ne mooy réforme assurance maladie obligatoire. Ci boobule projet nag fàttewuñ tamit ñi nga xam ne ay liggéeykat yu nekk ci secteur informel lañ. Seen mébét mooy fexe ba bépp doomu Sénégal mun a am accès ci couverture maladie universelle.
Sénégal lu jàppalante nag mooy li ñuy wax société solidaire. Pour mu mën a ne, il faut que képp ku feebar am loo fajoo, mu bañ a amati kenn ku xam ne daf la naan man dama feebar waaye awma lu ma fajoo, wala dama war a jënd garab waaye awma lu ma ko jëndee. Loolu nag ñun ñëpp ñu ànd ci liggéey, moo tax suñu ànd nekk ànd bu xam ne ànd bu dëgër la.
Enquête nationale bi ñu jagleeloon institution prévoyance maladie, ñii di waa ministère du Travail ñoo ko amaloon, ànd ci ak Agence de la couverture maladie universelle ak Agence nationale de la statistique et de la démographie. Ñu mébét nag fii ak 2035 bépp Sénégalais mën a am li nga xamante ne mooy couverture maladie universelle.
Ci wàllu koom, yokkute gi Sénégal tegu kon ci yoon. Déclaration la bu tukkee ci Serigne Moustapha Sène, directeur prévision étude économique. Mu amalam ndaje, douane ña nga fa woon, DGID ña nga fa woon, waxtaane nag nu ñu mën a def ba mobiliser ay koppar ngir nguur gi lu mu sumb ci wàllu liggéey ñu mën koo sottal. Ñu teewlu ko moom Serigne Moustapha Sène ci micro Mamadou Fall.
Comme nous le savons, le Sénégal est sur un bon train en matière de croissance, en matière de stabilité du cadre macroéconomique. Cela a d'importantes implications puisque vous devez investir davantage.
Wàllu dajale ay ressources, Sénégal ñëpp xam nañ ni fu mu ne nii mu ngi ci yoon bu baax ci wàllu croissance, dugalaat xaalis bu baax, maanaam investir ngir nag dimbali ñi nga xam te ni moo di ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu fekkee nag ñenn ñi rek dañoo teguwul ci yooyu, loolee mën na yàq li nga xam te ni moo di machine bi. Te dafa am solo lool ñu dajale ay koppoor, te loolee may nañu nag ñu yokk li nga xam te ni moo di suñu signature ca bitim réew. Loolu may ñu itam ñu mën a am ay marché wu investissement ci bitim réew yoo xam te ni dafay yomb yomb ci sous régional bi itam mi nga xam te ni moo di UEMOA. Waaye faaw ñu fàttali ni baax na trop ñu dajale ay koppar fii ci biir réew mi, Ndaxte koppar yooyu ñuy dajale ci biir réew mi rek danañu may kon ñu wane xar kanam gu baax ci bitim réew, mën a am kon foofe itam koppar. Te yooyee ñuy dajale danañ may état bi mu mën a investir ci wàllu infrastructure, dimbali itam ñi nga xam te ni seen loxo jotul seen i ginnaaw. Looloo waral kon tey ji ñu daje fi woo suñu mbokku douanier yi, suñu mbokku waa impôt et domaine, ngir ñu présenter lan la ñu namm ci wàllu dajale ressource.
Cela permet à l'effet de soutenir la à l'État de soutenir la compétitivité de l'économie.
Lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak juróom-ñeenteelu édition FESNAC dana tàmbali tey jii jëm 31 ci weeru décembre. Loole nag cérémonie officielle bi ña nga ko jàpp moom suba. Ci wàllu woowu nga xamante ni moom moo di kon directeur centre culturel régional bu Kolda, jàpp na ni lépp lu di matukaay ñu war ko jël ngir ndaje moomay jaar yoon jël nañu ko. Ay leeralam la ñuy déglu moom Abdoulaye Lamine Baldé.
Depuis démb dalal nañu 14 délégations artistiques régionales yi. Donc dañoo mettre benn dispositif en place. Délégation bu nekk amoon na benn point focal koo xam ne ni kooku la ñuy jokkool si wàllu accueil ak hébergement. Donc 14 régions yëpp, elles sont bien installées. Aussi am nañ benn quartier général pour le comité régional d'organisation. Et aussi hôtel yi, réservation yëpp ont été faites aussi. Si wàllu kaaraange, gouverneur région jël na matukaay yi, bind na commissaire de police Kolda. En tout cas ñu ngi rafetlu dispositif bi ñu mettre en place. Déjà chaque site d'hébergement am na ñuy saytu kaaraange ñu fa nekk, aussi hôtel yi, aussi si site spectacle yi. Maa ngi bamtu rek, site spectacle yi mooy terrain Réveil 6 kilos boobu abrité, moom mooy abrité la musique, centre culturel régional de Kolda pour la danse et le théâtre pour au CDEPS de Kolda. Jongante tey ñu ngi tàmbali tey à partir de 19h. Suba nag mooy cérémonie officielle d'ouverture bi stade régional de Kolda. Ñan ñu koy teewee mooy ministre de la culture, de la communication, ministre maire de Kolda, ministre de l'environnement et développement durable, ay ambassadeurs des pays amis ak aussi ñoo xam ne ni dañuy yëngatu ci aada ak cosaan ak personnalités yu mag ak ñoo xam ne ni daal marqué nañu aada ak cosaan Sénégal.
Wàllu tàggat yaram, Mamadou Ali Ndiaye xamle na ni candidat la ngir jiite fédération sénégalaise bu karaté. Moom moomee nekkoon fi kon champion du monde. La mu xamle moo di jot na nag mu dugal loxoom ci yëf yi, ndax wàllu karaté bari na tolof tolof yoo xamante ni réew mi mi ngi koy dund, rawatina bu ñu tollee ci jamonoy compétition. Mu daje ak suñuy reporter Cheikh Tidiane Diawo, Abdoulaye Diallo.
Mamadou Ali Ndiaye li mu jàpp mooy fii ci Sénégal karaté bi doxul dara.
Wax dëgg Yàlla, boo koy wax sax dafay métti trop, parce que karaté Sénégal bi ni mu demee nii tey mooy que ni Sénégal dem nañu ba nga xam ne kenn gisatu leen fenn. Te Sénégal foo mosaan dem ci compétition bu mu mënti doon rek, da nga leen di gis ci tableau yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoo jël médaille yëpp, ça a été une fierté. Mais tey jii dem nañ ba nga xamante ni tey compétition mondiale day am sax duñu gis Sénégal.
Loolu tax ba tey jii moom mi fi nekkoon champion du monde mu ne mbébétam mooy jiite fédération sénégalaise bu karaté.
Bi ma demee ba mu leer na ma léegi damay ñibbisi là, par contre ci lay toog ma ni officiellement damay wax nit ñi Sénégal yëpp xam ni man lii soxal na ma, lii intéressé na ma. Ñëpp xam nañ ma nag en tant qu'un très grand sportif ici au Sénégal. Façon sport bu nekk nag maa ngi ciy yëngu, mais sport bi nga xam ni mooy sama sport favori, moom ma def li ma doon tey. Tey wax dëgg Yàlla jóg naa pour jàppale ñi nga xamante ni ñooy les acteurs, les karatékas, pour que ni tey ñu mën a avancer dem ci kanam.
Karaté nar a nekk discipline olympique ci Jeux olympiques yi ñu jëm ca Tokyo, mu bàyyi ci xel lool.
Nit da ngay am ay nit yoo xamante ni tey jii loo dugg ñu fekk la ci, ñu jàppale ci. Olympique nag, bu ñu waxee olympique mooy wax ne nag loolu dootul ay mbiru caaxaan, du lu ñuy préparer ci benn at wala ci ñaari at. Dafa nekk loo xam ne da nga koy préparer sur 4 ans même, voire plus. Tey jii nag Yàlla def na su karaté sénégalais indee le première médaille d'or mondial au Sénégal te mu jaar la jaarale ko ci man muy le karatéka, ça veut dire que ni sama xel bu gàtt tam jox na ma ni ma le karaté mën na fi indi première médaille olympique bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy séntu depuis des décennies. Lu mën a nekk la.
Assemblée générale karaté yi di ñëw nag nar a métti loolu, ñu yaakaar ni njëriñu karaté Sénégal rek moom moo ci am ndam.
Maa nga ko Cheikh Tidiane Diawo, Mamadou Ali Ndiaye, ñu yem ak yéen kon fii mbokk yi ci xibaaru ngoon gi. 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si. Sara Cissé bu boobaa moo fiy teew ci kàllaama nasaraan. Di leen gërëm di sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.